La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Nabi xana weer wa ñaar, waa Makka bañ, waa Makka bañ, dëgg dëgg danoo jum nango waroon si ñoom.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bu tedd bi, sant waajur yi, ñu santaat Yàlla rek moom mi ñu may ñu teewaat tey. Teewaay bi di ndaje mi nga xam ne nii rek dañ koy def chaque année fii, waa Giovani Veneto di ko def, muy suñu conférence bi ñuy def chaque année. Tafsir di fi di ko def ak imam Chérif Aïdara ak Tafsir Gaye. Ñu di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo daayira Maam Jaara Buso bi nga xam ne maam Buso Ñang moo ko jiite. Ñi ngi woo daayira Tijaan bi nga soxna Xadi Ndaw moom it moo ko jiite. Di woo laayeen yi, bàyyiwuñu kenn. Di woo tamit suñu mbokk joolaa yi. Mbir mi nag ren ni mu tëddee dafa jàmp, dafa teel, parce que 2h30 war nañu fekk ci salle bi, ndax ñu ngi war a arrêté 7 heures, 7h30. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu mbokk yi, képp ñëpp, képp kuy jóg rek pour ñëw rek, balaa 3 heures na la fa fekk, ndax ñoom tafsir dañuy teel a commencé ren. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ngeen teel a teew. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen baal àq, di leen balu àq. Di wax na bu ngeen gisee suñu jotaay bi, dañuy waajal suñu conférence bi ñu war a def le 22 ci Marino di Piave. Dañ ko war a defee dimanche. Léegi nag ñu ne woon nañ def rek benn appel bu ndaw rek, woo ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Italie daal ñëpp ñu ngi leen woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di woo suñu mbokk yi daayira Maam Jaara beeg waa kër Maam Faa Wàdd Weleeg laa laayeen yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo, bàyyiwuñ benn tarixa. Yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen wax jigéen ñi nag surtout ñun yéen la ñuy woo. Di woo suñu mbokk tukkuleur yi nga xam ne ñoo nekk fii ci zone Treviso bi, ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw wuy si ñu. Te jigéen ñi bu ngeen ñëwee ngeen teel a ñëw, ndax 15 heures war na faa fekk ñëpp incha allahu rabbi. Bu ngeen ñëwee tamit ngeen toog, ñu bañ di wax noppi leen ak déglu leen, ngeen xam li leen fa indi, ba bu ngeen demee ngeen xam lu ngeen di nettali. Te ngeen téye seen njaboot yi tamit, suñu xale yi ñu mën leen a canaliser, jéem leen a téye. Xam naa ne yombut sax, waaye ñu jéem rek def ci luñ ci mën rek téye leen. Te itamit salle bi, comme que fii moom léegi salle daanaka dafay xaw a jafe, ndax rek jigéen ñi fu ñu tase ak njaboot yi rek mooy loolu. Léegi su ko defee nag ñu daal di koy jéem a rek organiser ba duñ fa jéem a taqal yenn taqal yi, ba nga xam ne daal moom bu ëllëgee buñ ko soxlaa dinañ ñu ko mën a jox. Suñ mbokku jigéen ñi nag ñu wax leen ñu teel a ñëw, teel a taal añ yi, teel a yekkal àllaaji yi, teel a ñëw. Su ko defee balaa 15 heures ñëpp ñëw. Bu ko defee ñu dimanche bi xam nga dafa gàtt, su ko defee ñu teel a jeexal incha allahu rabbi, ñu jeex tas ci jàmm ak salaam. Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal, ñu fekke ko ci bisi, commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, egg ko ci alhamdulilahi rabbi alamina. Ñi ngi wax ñëpp nag, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ba dimanche incha allahu rabbi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di fàttali, xam nañ ni fàttewu leen, mais dañ leen di gën a fàttali rek sunu Seydina Muhammad bi ñuy woote fii sallallahu alayhi wa sallam. Di ci woo sunu mbokk yi, murid yeeg, tijaan yi, xaadir yeeg ak sama mbokk laay ni ñun ñi fi nekk ñëpp, di leen ci woo, di leen fàttaliwaat ba dimanche incha allahu, ñu joxante fa rendez-vous si Tafsir Abdourahmane ak Mamine Aydara. Di fi woo sunu mbokk joolaa yeeg sunu mbokk, comme ni ko maire waxe léegi nii, ñu ngi woo ñëpp tabaar fakàll, di leen jaajëfal lu bare bare.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbi alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Ñi ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, di leen xamalaat xew-xew bi nar a amaat muy quatrième édition, ñu koy wax Tafsir Gaye ak Abdourahmane Aydara.
Di ko fas yéenee def ci Marino di Piave le 22 bii di ñëw, incha Allah, ci octobre bi, ci 2h30 jëm 3h. Ñuy bëgg nag bépp kuréel, muy murit ak tijaan ak laayeen ak canaba canaba ak ñëpp teew, ngeen fekke bis boobu. Suñ mbokk jigéen ñi ak ñi nga xam ni ñoo ëmb kuréel bi, muy association Giovani Veneto, ñoom ñi teel a teew ci bis ba. Jigéen ñi ñoom it teel a teew pour ñu mën a teel a waxtaanee xeexoo bi nar a am ci bis boobu. Ñuy ñaan kenn bañ a manqué. Dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla wasaare ci jullit ñëpp, ci barke laa ilaaha illallah Muhammadu rasulillah. Yàlla bu kenn manqué. Bu ñu ñëwee nag teew, nañuy ànd ak déglu ak dal. Njaboot gi ñuy àndal nag, tout tànk yi, ñu jéem a leen a tënk, fexe rek organisation bi bañ a déborder. Te bii paa nag ragal naa ni dina wuteeg yi fi jaar, parce que ñi ko war a waxtaanee indi nañ yeneen discours yu bees yoo xam ne fa dañ koy fas yéene fësal ci bis booba. Kon nag ñu ngi leen di wax yéen ñëpp na ngeen teew dimanche la, incha Allah rabbi, bii ñu jëm, le 22 ci Marino di Piave. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu.
Assalamu aleykum bandiraɓe haalpulaɓe fulɓe Italie. Emin jogui ɗo programme goto Chérif Aydara e Tamsir Gaye dimanche garowo ɗo o, inchallah. Oɗon nodda onon foof e keewal. Kala bilowo mbimi mbimami foof on nodda e dental he. Min paada on kadi e ñande hen inchallah. Onon fulɓe wonɓe ɗo e Treviso e Italie foof, on jarama.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa diaspora bi aussi, di leen yëgal sunu quatrième édition conférence su Tafsir Abdourahmane Gaye ak Chérif Mamine Aïdara bi ñuy fas yéene def à Mareno, via Conti Agostino numéro 79. Cérémonie bi nag ñu ngi koy débuté à partir de 14h30 ba 19h30. Tàkkusaan la, moo waral ñu woo ñëpp mun a teew maximum 15 heures fekk leen ci salle bi, comme événement bi dafa war a jeex 19h30. Di ñaan nit ñi tamit ñëw ci dal, xale yi aussi bu nu ñëwee mun a ànd ak dal. Di wax aussi bépp confrérie boo xam ne yaa ngi fii ci Italie, ñu ngi lay wax di la jaajëfal, di la wax nga ñëw teew ci bis bi. Di nuyu aussi bépp communauté boobu xam ne tamit mu ngi fi. Di leen wax ne tamit bis bi ñu ngi ko jagleel, di ko parrainer aussi fédération Tidiania ak fédération Touba Treviso ak sunu fédération Layène. Donc amuñu kenn ku nu bàyyi, di leen wax ne ngeen ñëw ñu bokk bis bi, parce que sunu njariñ la ak njariñu askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Di woo sunu mbokku soose yi aussi, mbaadi mbal mandinkol mbal jayla mbal tentula aliya nana na conférence o quatrième édition mimba Tafsir Abdourahmane Gaye ani Chérif Mamine Aïdara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi. Ku dégg lii xam ne mooy sa invitation, mooy sa woote. Le 22 octobre lay doon ci Mareno di Piave, via Conti Agosti numéro 79, en face centre commercial Mareno di Piave. Boo jógee maanaam Conegliano di jëm biir Mareno, boo ñëwee ba ci rond point bi, dafa lay jox benn sens interdit, waaye mën nga fa dugg. Boo fa duggee, sa càmmooñ fa la parking bi nekk. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bépp africain bu fi nekk, amul sénégalais, amul nigérien, amul kenn. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ñi ngi lay woo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Nabi xana weer wa ñaar, waa Makka bañ, waa Makka bañ, dëgg dëgg danoo jum nango waroon si ñoom